Yërëm ak bépp ki nga xam ne dafa génn àdduna rek, Yàlla yërëm la te jéggal la. Di nuyu tamit ñi nekk ñi nga xam di leen ñaaral ñi ci prison yi, Yàlla génne leen fa. Aussi tamit di nuyu ñi nekk ci hôpital yi. Waaw, di leen ñaanal bu baax a baax, Yàlla na leen Yàlla may wér. Waaw, ba nekk ci jàmm ba ñu mën a ñëwaat ci société bi.
Macha Allah.
Di nuyu ñëpp bu baax a baax, merci.
Champion, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, ñu ngi kontaan ci yow, ñu ngi lay dalal ci la 2STV, bismillah.
Waaw, salaamaaleykum, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur yu mag, di nuyu suma adversaire, di ñaan Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg.
Amin.
Waaw, merci, wasalaam.
Macha Allah, Yàlla na fi jàmm yàgg. Combat bi le 3 août la war a am ci arène nationale. Sénégal yéen lañ doon xaar, askan bi yëpp yéen lañ doon xaar ngir ngeen ñëw, ngeen jàkkaarloo, ngeen waxtaan ci lu jëm ci bis bi nga xamante ne mooy bisu le 3. Daje woon nañ Ziguinchor, am na lu ñu fa waxtaanee, am na lu fa jot a xew. Alors bi ñu jugee Ziguinchor ak léegi, naka état d'esprit bi, naka état de forme bi, wàccaay gi, fan ngeen toll yéen ñaar ñëpp?
Waaw, man maa ngi ci li mu war a nekk, damay xaar ba jour ji rek, Yàlla defal ñu jàmm, ñu dem jël lu ñu moom, ñibbisiwaat.
Ma gisoon nga dem bitim réew liggéey.
Maa ngi demoon lendemain signature bi rek.
Ok.
Laa demoon waaye.
Naka foofu?
Waaye ça va.
Loo fa wuti woon?
Ut nañ fa lépp, waaye lépp loo xam ne dafa bokk ci carrière bi rek, ut nañ ko fa quoi.
Ci combat bi nag?
Waaw, mooy carrière bi rek.
Waaw.
Combat bi ci carrière bi la bokk.
Mais particulièrement ñu dugg ci biir combat bi, lan nga fa wuti loo xam ne leer na la ne am nga ko pour combat bi?
Liggéeyal ma benn mbër rek, damay liggéey pour sama carrière.
Aha. Ama alors naka wàccaay gi?
Non, alhamdulilah, macha Allah, préparé nañ combat bi kon ñu dem préparé combat yëpp.
Waaw.
Waaw, di ñaan Yàlla may ñu tal ak fekkee incha Allah. Di ñaan Yàlla suñu borom may ñu ndam incha Allah rabbi. Mais pare nañ ko kon ñu dem pare combat yëpp.
Sa diggante ak Franc, combat bu am solo la te combat bu capital la ci sa carrière, parce que am na loo wane dernièrement sa dernier combat ci ab xale boo dajeeloon. Tey jii nga duggaat ci même génération boobu, duggaat ci même groupe boobu. Pourquoi choix wu groupe boobu ak loo fa bëgg a wane ci sa diggante kii?
Waaw, làmb moo ñu boole, parce que wër na fu ne, xas na ma, wax na lu ne, puus na ma ba ma sës, combat bi taxaw na. Kon nag le 3 soreetul, duñ def lu waajal rek.
Modou Mbaye.
Waaw.
Waruma ko fu nekk de, daa dem ba xam ne moo fi sos rek moo tax mu jël, bu ko jëlul du bëre.
Ah.
Ah oui.
Moo fi sës.
Ma kii histoire la woon Modou Mbaye, daa am ñu mu njëkk indi.
Waaw.
Xam nga histoire.
Waaw.
Daa am ñu mu njëkk indi.
Waaw.
Ma duma leen daan leen.
Moom mi.
Waaw.
Waaw.
Ma duma leen daan leen, ne ko ñëwal. Ba léegi mu dem dugg ci kër gi ne du génnaat. Mu indiwaat keneen, ma duma ko daan ko. Ma ne ko ñëwal, mu ne du ñëw de. Après keneen ki moo ñëwaat, ma duma ko daan ko. Léegi moom fu mu toll nii moom moo sës, day ñëw, day daanu rek.
Ama.
Waaw, moom kay xam nga Sénégal moo ñu seede, ñëpp xam nañ ni moom ma wër, moo ma topp ba combat bi taxaw. Loolu moom ñëpp xam nañ ko.
Mais su ma nangoo duñ bëre.
wax ju bëri Non, dafa nank rek jàmbaar, nañ benn benn rek, boo waxee rek may bàyyi mu wax.
Ah, vas-y.
Voilà, loolu moom yaakaar naa ni ñëpp teg nañ seen bët. Làmb ji taxaw na, le 3 soreetul, moom moo ne 30 secondes. Nañu Sénégal nag, Sénégal yi arbitré, maa ngi koy xaar jour yi incha Allah.
Li ma waxoon tey laa ko gën a mën a waxaat, 30 secondes bu taxee ma duma ko daan ko, mu ngi nii. Wala déggoo ma, 30 secondes boo taxee ma duma la daan la.
Tijjil ma micro Fadam ak buur, tijjil micro Fadam ak buur.
Laa ilaaha.
Franc, 30 secondes nga ni.
Modou Mbaye.
Waaw.
Li ma waxoon démb.
Waaw.
Barki démb. Ku ma yee si lal moo xaar la ko. 30 secondes bu taxee boo taxee ma duma la daan la 30 secondes.
Mooy loolu.
Hey, le petit-fils de Kotoko.
Franc, yaakaar naa ne loolu am na solo Modou Mbaye. Franc, sama première question, gis nga Eumeu Sène tey ni mu dugg see ci làmb ji.
Ah.
Ni mu ñëwee ci signature bi tey.
Nu mu la nee nga ne?
Ni mu ñëwee ci signature bi.
Waaw.
Ñëw na teg ay pexe nga xam ne kii nii tey ji daa ñëw pour làmb ak yow. Eumeu Sène mii nga gis bokkut ak Eumeu Sène bi nga gisoon Casamance. Lan ngay wax àdduna ci sa diggante ak Eumeu Sène mii, ndax tey ji am na ci benn révélation bi mu jógee mi contre Sa Thiès, ndax da ngay confirmer ne tey jii ki Eumeu Sène daan ak yow ndax benn la wala du benn?
Li may wax àdduna mooy lenn.
Mooy lan?
Bu taxawee le soir du 3 août ma duma ko daan ko, mu ngi nii.
Franc, lan nga bëgg Pikine?
Daan laa bëgg.
Franc, loolu nar a def Pikine?
Daan.
Lan moo tax choix bi nekk Pikine?
Non Fadam, Bala trois.
Waaw. Franc, loo nar a waree le trois, lan nga bëgg a wane ci kanam Eumeu Sène mi toog?
Lu ma ñëpp xamee woon rek, njàmbaar, ful ak fayda, jom. Moom la ñëpp xamee.
Bu doxal.
Waaw.
Te bu arbitre sifflé dinaa ko wan 30 secondes.
E bu Buur ñëwal.
Francky. Bu tàkkal.
Bolong.
Manjo.
Ma njii.
Manjo ko tiisu. Ngaalu bootu. Franc, dafa mel ni bi nga dajeeg Eumeu Sène keroog ca Ziguinchor.
Waaw.
Subitement nga xëy le lendemain dem France. Da nga évaluer Eumeu Sène ci keroog bi nga ko gisee, jàpp ni que dafa am loo manqué ba war ko wuti.
Non, du loolu de. Man waroon naa dem bu yàgg. Signature boobu moo ma fi téye woon. Comprendre nga? Waroon naa dem bu yàgg.
Ok.
Damaa dégg sax ñoo xam ne ñu naan ay kii moo tax no toogal bul yàq signature ba nga ñëwee yàggul, toogal ñu wax luy dugg ci nopp sénégalais yi.
Ndeysaan.
Wuy ma, na toog ba mu ñëwee yàggul, dafa tardé, na toog ñu wax lu ñuy dégg ci nopp sénégalais yi.
Waaw.
Toogal down.
Aca jaajëf Mame Balla.
Franc.
Yaakaar naa ne
Kontaan nañ.
Francky.
Aca
Yaa ngi bëreeg mbër mu am jikko.
Oh, jàpp leen si.
Francky.
Aha. Caatu Montagne.
Yaa ngi bëreeg Thiatou Montagne.
Waaw.
May ñu yokk sa adversaire ñu doxal.
Ñëwal buur.
Yaa ngi bëreeg mbër mu am jikko. Te dañu gis ni façon communication bi ngay communiquer ak moom depuis le début, mbër yi ko communiquer woon ba yee orgueil dañu ñëw mu duma leen daan leen.
Yaxu ginaar.
Li topp ci ginnaaw orgueil lan la?
Suwaar rek.
Mooy lan?
Ma ne lu ci topp lan la?
Mooy lan, Francky?
Yow laa koy laaj.
Man xaw ma, damay laaj.
Waaw, na yeewu.
Na li ci ginnaaw orgueil na yow.
Na yeewu. Waaw, na yeewu, waaw.
Buur, bàyyi ma dugg ci Eumeu Sène.
Te nga ma koo lebal. Te nga ma koo lebal.
Eumeu Sène tey daa ñëw pour làmb.
Cey waay.
Waaw.
Mais Eumeu Sène, sa carrière, c'est la première fois ma gis mbër mu la ñemee nii. Musuma gis mbër mu la wax lii. Ak fi nga toll ci Pikine, fu ko Pikine masaana soxlaa jëli ji ko indil leen ko. Def nga ko contre Balla Gaye numéro 2, def nga ko contre Serigne Dia Bombardier. Franc mi taxaw daan sa rakk Ama Baldé barki Demba Ndiaye. Ñu ne ko foo jëm, mu ne génn guma Pikine. Damay daan Eumeu Sène ci kanamu Sénégalais yëpp. Bi nga déggee mu wax la baat yooyu, Eumeu Sène, lan ngay dalal xelu waa Pikine ci combat bi nga jëm?
Fadam, gaynde gaynde lu beeg bax bax lu beeg coow lu bëri lépp jaratu ko.
Dégguma la.
Ma ne bax baxlu gaynde gaynde lu bi ak xaal beeg sawar beeg tëb beeg dal bi jaratu ko.
Ñëwal. Su ma la déggee.
Lu tax?
Le 3 yàggatul.
Ah.
Le 3 lay safe ci biir géew gi.
Ah.
Am oh.
Le 3 lan moo fay saf?
Le 3 lay safe.
Lan moo fa war a xew ci biir géew ba?
Waa yàlla baax na.
Modou Mbaye, Eumeu Sène jàpp nee na Franc du suul ay tànkam jëflante ak moom.
Gëmuma lool de.
Franc wuy.
Comme moom mu ngi gis bax baxlu bi ak tàng-tànglu bi.
Waaw.
Waaw.
Forcé wu ma ko sama bopp de, c'est naturel.
Da ngaa baax.
Lu leer laa la wax.
Ya.
Modou Mbaye.
Ay waay.
Modou Mbaye, yàlla mooy maye mooy xañe.
Waaw.
Mais fulla fayda jom ci man la ne, du ma tricher.
Waaw. Waaw. Waaw, su ma la waxee ne la combat yi nga xamante ne nii man bi may seetaan làmb ak léegi, combat yi gën a metti ci làmb, moom Eumeu Sène bokk na ci ñi ko bëre yi ma seetaan.
Loolu moom moo ko war a bëre, mu bëre ko. Waaye bu ma daboon noonu boobu, bu ma tolloon, bu ma fekkee woon, bu ma fekkoon du ci dara, du ci métti.
Waaw. Franc, sa combat ak Eumeu Sène mën na am allure boobu noonu, mën nañ faa yegg. Buñ fa yeggee lu fay xew?
Ba le 3.
Modou Mbaye.
Li yàgg am ci sa combat, ñu yàgg gis sa ay combat lu bari, saa yoo koy def da ngay xeex ay combat, ay xeex bu doy waar.
Tiit.
Da ngaa tiit.
Xamoo ko tiit. Leer laa la wax, xamoo ko tiit.
Ñu gis ay combat gladiateur lu bari moom ngay bëre.
Modou Mbaye, maa ko dàq bëre, maa ko ëpp doole, maa ko gën a capable.
Eumeu Sène. Ah. Ah.
Te le 3 lay feeñ.
Franc bu jóg.
Barki yoon bi, le 3 lay feeñ.
Yaa fi dàq bëre, yaa fi dàq bëre boo xam da ngaa min suuf si.
Mu ne moo la dàq bëre yow.
Ma ne yaa fi dàq bëre boo xam ne da ngaa min suuf si. Nga ma yaa fi dàq bëre.
Ah.
Luy yaa fi dàq bëre.
Waaw, loolu naa sawar a tontu.
Waaw.
Man maay seul lutteur boo xam ni maa dugg ci biir gaynde di leen fàdd, soxlawuma benn bëy, ay gaynde rek laa ne fàdd lekk.
Ah.
Modou Mbaye.
Gars yi déglu leen waay.
Modou Mbaye.
May leen ma, lii neex na de.
Modou Mbaye.
Babou Ngomay sa baay ñëwal.
Ma ne yaa fi dàq bëre. Carrière am les dernières, ces dernières, xoolal combat yi.
Ah.
Xoolal combat yu mu bëre. Xoolal combat yu mu bëre. Yow
Yan
Mooy kii combat yi
laay,
combat la bëre?
mujjee bëre.
yow reporter nga, xoolal combat yu mu bëre.
Kii.
Waaw.
Li mujjee bëre metti na de Franc.
Le 3 ci lay capté dixième défaite am.
Ah. Moom mi.
Te maa koy jox.
Déggoo ma de.
Ama.
Ma ne xoolal combat yi may gagné, xoolal champion yi ma daan, ñëpp ay jamaa lañ.
Ah. Ah.
Man xoolal ñu gën a tëj ci làmb ji, ku ci nekk deux fois laa la daan.
Modou Mbaye. Saay bu ñu jugee ñoom.
Woo ma lay ko moom, xoolal combat yi mu daan, dama ne moom xoolal combat yi mu daan.
Saay bu ñu jugee. Wuy ma. Saay bu ñu jugee.
Ah.
Ñu mu daan ñëpp boo leen rangale woon ci benn ngemb laa leen di faxas dem suma yoon.
Waaw. Ah.
Waaye man maag ñooñu bokkuñu. Te ñooñu ñëpp, ñooñu ñi ma daan am na ñoo xam ne yaa leen indiwoon, yaa leen yebal, yaa leen préparé.
Daanoo fi mbër. Coow li jaru ko, le trois dina joreetul.
Yaa leen préparé comme ba le 3 dina leer. Yow yaa fi dàq bëre boo xam ne suuf si yaa ko moom nga naan ma ay yaa fi dàq bëre.
Ah.
Bàyyi ci suuf.
Moo fi dàqee bëre.
Waaw waaw.
Ah da nga am dégg naa la nga am doole.
Séeréer yi waay.
Yow boo amee doole man lan laa def?
Pof.
Ah pof.
Yow pëpp nga rek.
Bañ jàppante di nga xam kuy pokk.
Mais Eumeu Sène.
Buur ñëwal.
Buñ jàppante di nga xam kan mooy pop.
Dama lay duma, dama lay daan.
Kan man maa lay xaar ba le 3.
Fadal waay.
Laa ilaaha illallaah.
Xool ci bët loolu ma lay xam ne da ngaa tële, mënoo bëre.
Waaw yow. Waaw baax mënu ma bëree, wan ma ko bu bés baa.
Walaay mënoo bëre.
Wan ma ko.
Le trois dama la koy won.
Bu bés baa di nga jooy ñibbi yow.
Eumeu Sène.
Ay waay.
Ama lan la? Eumeu Sène.
Corona yee, corona yee.
Eumeu Sène, lan la sa diggante ak Franc?
Jooy waay. Fukki kor ak
Lan la? Quel est le problème? Tooñ bu yàgg bi la, communication bu yàgg bi la, doo champion d'Afrique, maa la dàq bëre, munoo bëre, lan la? Je vois damay gis sa regard ci moom.
Non, ba le trois bi dafa ma neex.
Ndax lan?
Non, le trois bi dafa ma neex.
Nu mu la neexee?
Non, nu muy jege si nii damay gën a neex.
Ah, mais ndax lan?
Waaw, dama xam ni coow li léegi mu jeex.
Eumeu Sène, yaakaar naa ne nga diggante ak champion boo xam ne nii.
Fadam Fadam
Tet
Ñëwal.
coow li buy jeex.
Ah.
Waaw. Day jeex ak ay jooy ànd ak moom ñibbi. Coow li buy jeex ak i jooy lay àndal, ay rongañam mooy tuur mu ñibbi.
Yow nga jooyloo Eumeu Sène.
Kii dama koy jooyloo.
Yow nga jooyloo Eumeu Sène mi.
Bala trois yow di nga ci xam dara.
Balla Gaye 2 mi daan Modou Lo deux fois, Eumeu Sène a ko daan.
Buur.
Le roi des arènes Serigne Dia moom moo ko daan.
Buur. Buur, man maay bëre. Man maay bëre ak moom.
Yow yaay bëre. Nekkatoo le premier ministre Modou Lo.
Bala trois buy ma rek bala trois ay jooy lay ànd ak ñibbi moo ngi ay mbokkam.
Buur moom buy ñibbi du xàmmee yoon bi, day fàtte dàllam ci biir stade bi.
Mu neex. Ndax lan?
Baax na ba le jour si.
Da koy duma.
Yàlla baax na.
Kii daa mun duma, kii kan la fi duma?
Buur.
Wax ma ku mu fi duma.
Sa Thiès barki dem moo Njaay.
Keroog bu muy bëre ak sama père Xaadim Ndiaye, ngelaw bee ko laal, suuf si dugg ci ngelaw bi dugg ci bët bi mu naan ay mais non. Ah ñu naan dañoo abandonné combat waaye
Laa ilaaha illallaah.
Modou Mbaye
Yaakaar naa ne am na solo Modou Mbaye.
Waaw.
keroog bu muy bëre sama père Xaadim Ndiaye,
Waaw.
Ñëwal.
loxo bee dem, loxo bi loxo Xaadim Ndiaye bee ne nii, ñu naan dañuy abandonné combat bi.
Waaw.
Mu naan dafi duma kenn, kii nga muy duma.
Eumeu Sène.
Man bul ma xoolee foofu, xoolee sama combat Gris Bordeaux, damaa xëy àdduna bi taf seen bët.
Waaw yow bàyyi ma nga amu. Waa léegi combat.